Mami, ni ki démb ci conseil des ministres, ngoone ñëpp ñu ngi doon wax avant conseil bile ni bale bi dafa yéex ak caytu ak càmbar yi nga xamante ne yenn ci ay dossiers dafa yéex loolu. Ni ki démb le président de la République ci le premier ministre ci ndogalu le président de la République daal di activer IGE ngir ñu saytu ak càmbar plus de 70 ci ay kër yoo xamante ne daanaka xel mu ngi doon ñaaw wala nit ñu ngi leen doon tudd ci loo xam ne mën naa nekk njuuj njaaj. Finalement, est-ce que dégluwuñu l'avis du peuple ci lu ni mel?
Waaw, xam nañu ñoo yàkkamti nag. Parce que li ñu jotoon a dund peut-être moo tax ñuy mettre la pression état. Naan kan bale bi dafa war a gaaw a génn, waaye ñoom ci seen biir xam nañ lu ñu war a dindi. Yor nañu renseignement yoo xam ne bés bu ñu ci demee, yaakaar naa ne képp koo xam ne yaakaaroon nga ne am na lu baaxul wala am na lu ñu fi defoon, loolu daañu ko feeñal. Mooy li am démb. 33 nomination moo am, n'est-ce pas? Te ci à titre de communication, pour ñëwaat ci li nga wax, conseil des ministres, Ousmane Sonko xam nga engagé na le ministre, engagé le secrétaire général du gouvernement ngir ñu daal di satisfaire agenda législatif, règlement compétent mooy 83 projets de loi, 284 projets de décret, 110 projets d'arrêté pour yam foofu. Léegi ñu ne activé nañu lu toll 70 ministères pour ñu dugal fa xool seen ay loxo.
IGE 70 ministères.
Bokk na ci ni ko mami limee sànq ci revue des titres ci yenn ministères yi. Fële nga xam moom mooy aide à la presse, te aide à la presse foog naa keroog bi nga xamee ne Ibrahima Lissa Faye ñëw na fii représenté presse en ligne bi, dégg nga li mu ci wax. Ñi ngi ci daan bénéficier ba am ay députés yoo xam ne dañ ciy bénéficier wu. Am ñeneen ñoo xam dañoo ubbi seen organe de presse uniquement pour ñu leen di jox aide à la presse.
Mais tu te rends compte? Aide à la presse.
Bu leen ko joxee ñu takk ci jabar, génn ci 4x4, dem ci vacances. Kon loolu xam nga war nañ ko saytu, xool fan la dugg. Building administratif bii ba mu fi lakkee woon, ñu ngi koy rappelé wu.
Ñu ne
Xaw ban niveau.
Waaw.
incendie dafa am, ñu arrêté ko.
Ñu arrêté ko. Ñaata milliards lañu fa dugal?
40 et quelque te 16 la tàmbalee woon.
Ci building administratif boobu ca buntu kër Jomaay boobu, boo awee ci guy gi di dugg dem Anse Bernard, am na hôpital bu ñu fay tabax. Boobu itam ñoom bu ñu ko fàtte nañ ko sa bu mag ba.
Mooy immeuble bu mag ba nekk ca gannaaw.
Mooy
Boobu itam bu ñu ko saytoo dañu ci
Te tabax ba gaaw.
mooy lii privé bi ñu defar biir hôpital, pavillon privé.
gis dinañ ci gis ay mbir yoo xam ne loxo dina dal gémmiñ. Muy benn. Ñu ne yeneen ministère lu si mel ni AIBD, APIX ak yeneen ak yeneen, mais nag lu ñu wax dañ ko war a saytu, lépp dañ ko war a saytu.
Tabax boobu gaawul.
Parce que dañoo yoroon xaalis bi di ko caxat caxatee, defuñu ko fu ñu ko war a def, dugaluñ ko fu ñu ko war a dugal, te lépp dafa war a am traçabilité. Donc tey bu ñu ñëwee ci conseil des ministres, président de la République joxe ay directives ne kër yooyu nañ ko saytu, daa war a gaaw. Mais bu ñu yem ci saytu ko, bu ñu yem ci gaaw, bu ñu ko saytoo ba pare, nañuy am habitude di wax askanu Sénégal ñun kat ba ñu saytoo lii la ñu gis, lii la ñu fa fekk, def état des lieux, ku ci taa laal wala ku ci lakk, ku ci taq itam, Sénégalais yi xam ni kat kii la ñu dénkoon, waaye kii ak kii leen ci am ñuy communiquer.
Lii lañ fa fekk.
Dañu war a am culture def communication, parce que mënoo am benn scandale tey bu ci mel ne 1000 milliards yi ñu naan am na benn 400 pages, xaw ma 4000 pages boo xam ne jox nañ ko division des investigations criminelles, yóbbu nañu mbir mi, te tam ñu gaaw ci conseil supérieur magistrature. Tant que loolu parewul
Trop surtout
Mais loolu moom dafa war a tax.
lii mënul dem.
surtout loolu nguure.
Ouais.
Tant que loolu parewul, procureur de la République bi fi nekkoon nga xam ne kii moo ko fi tegoon, waruñu woon may ko temps bu mel nii mu fiy toog di fi yàgg yenn
Gaa yaa ngi ra gaa yaa ngi raxas seen dossier yi de.
Dëgg la, dëgg la.
yàgg yi. Dafa am ñenn ñoo xam bu ñu nekkee ci administration kenn du leen dàq, kenn du leen affecté, waaye da nga leen dindi teg leen loo xam ne yow la ngay def ci information ñoom duñ ko yëg.
Tout à fait.
Parce que ji nga ki sàcc, bu ma xamee nabu xam ne moom sàcc la, waaye ba mu sàccee daf ma cee compal, dina jéem a randal ay këyit.
Tout à fait.
Lu ko commencé premier ba dernier cabinet, ay dossiers yu yàgg ñoo fa nekk, te dossiers yëpp nit ñi dañu war a xam am na loo xam ne secret d'instruction la, am na yenn yoo xam ne information warut a egg ci askan wi, waaye am na ci yenn yoo xam ne yu mel ni ay détournement de deniers publics, xaalis boo xam dañu ko luubal, financement bu ñu wax jox ak yenn contentieux yi nga xam ne daf fay dox.
Du jeex. Ak contentieux yi fi dox.
Loolu Sénégal dañu cee war a jot. Ñu tegal leen ko ci table bi. Ni ñuy demandé point rapport, ñun tam noonu la ñuy demandé gouvernement bu Sénégal mu xoolaat ñi nekk ci administration yi. Li ñuy wax naan ay dafa yéex, dafa yéex yëpp foofu la ñuy waxee, parce que dañuy def tentative naam nag bu duñ ko mën.
Wax nañ tamit ci yenn dossiers yi nga xam ne dañ cee tegoon conc, boobaak léegi kenn yëkkateegul conc.
Waaw nag xam nga ñu tegoon cooñ, xam nga kañ la yëkkatiku ba nit ñi commencé gis rapport Cour des comptes, gis rapport OFNAC, man jàpp naa conc ba ca la dañ. Parce que nit juddu na fi ba màgget mosut a gis rapport.
Am na yu IGE.
Tey bu président de la République ne moom moo jël yenn dossier teg ci concam, ñenn ñi nga xam ne jàppoon nañu leen ñu duubal xaalis, ñu dem transhumé ci moom, dossier ba ne falaax dem. Dégg nga fi ñebbe, dégg nga fi kuddu, dégg nga fi yeneen ak yeneen. Kuddu bii ki fi nekkoon dem bañ ne dafa am incendie lak dem louer immeuble boo xam ne 5 millions de francs CFA lay fay par weer.
Xam nga lan foofu dama la bëggoon dolli dara. Xam nga ngoone lan laa bëgg ñu vérifier.
Dolli.
Kan mooy moom immeuble yi ñuy loger yenn ministères yi, yenn direction?
Ñoom ci seen biir ñoom ñoo am ñu ko ci moom.
Merci.
Jël leen luyewaat leen ko ñoom.
Te est-ce que xam nga Te sax xam nga ni souvent la ñuy moom noonu état ko moomoon ca njëlbeen ba.
Xaalis bi ci ñoom lay dem. Léegi mu mujjee ci ñoom.
C'est-à-dire yow da ngay ñëw ci locaux yi, ñu jox la fii maison de fonction.
Mhm.
Nga dem bay waaj a dem retraite, ñu naturaliser la ko. Mbaa jaay la ko ci lu ñàkk fet, par exemple muy jar 10 millions, ñu jaay la ko un million.
Comme ni ñuy def oto voiture de fonction yi.
Nga moom kër gi yow, transformé ko, du ko luyewaat état.
Waaw.
État benn directeur forcé quitté ay locaux ñëw luye sa kër.
Mhm.
Boo ko évaluer mu waroon nekk 2 millions, ñu di ko luye 5 millions. Loolu ak fii bëri.
Waaw, léegi nag loolu bokk na ci li ñuy wax a leeral.
Mhm.
Merci.
Te man jàpp naa ne dina leer. Parce que ku ñu mën a jox maire yi nga toog na ña la fal 5000 sax ku ko fi sàcc nañ ko doxlanteeg yow.
Mhm.
Rawat na nag ñu jox la leen réewum Sénégal. Ñi leen yan dafa diis de. Nekkul lu ndaw loo xam da ngay yaakaar ne da ngay ñëw du jour au lendemain lépp jaar yoon. Parce que nag sàcc yi fi nekkoon ay sàcc dëggantaan lañu. Dañu xam nu ñu defee, dañu xam nu ñu dindee, dañu ay professionnel lañu. Dafa am ñoo xam dañoo xam nu ñuy luubalee, xam nu ñuy dindee trace.
Gis nga ngoone, xam nga yow miin nga dig, macha allah. Gis nga boo rombee dig mel ni ku jëm école Lamine Gueye.
Waaw.
Kër yi nekk foofu yëpp maison de fonction loon, xam nga loolu.
Waaw, mais am na ci ministère yoo xam ne ba ci ministère bi ñu dénkoon wàllum pétrole ci benn bi la nekkoon.
Merci. Kër yi nekk foofu yëpp c'était des maisons de fonction.
Benn ancien premier ministre ma nga dëkk ca koñ boobu ba léegi.
Merci. Tey ñi ngi koy naturaliser di changer kër yi. Jean Collin sax këram fa la nekkoon. Kër yi nekk xola, gis nga école Lamine Gueye li ko wër lépp ay maison de fonction la moo ak assemblée.
Mhm.
Kan moo yore kër yi tey? Pourquoi état bi am ay problème mu maison de fonction, logement de fonction, te nga mun compter des centaines wala des milliers de maisons yu nekk ci biir dëkk bi, te foofu en ville le mètre carré coûte à 2 millions.
Mhm.
Kan moo nekk ci kër yi? Ñan ñoo ko dëkkee? Ñan ñoo ko nekk? Parce que am na yu ñuy transformer.
Mais Point E aussi. Point E yëpp ay ministres ñoo fa daan dëkk, Fann Résidence.
Point E Fann Résidence. Bëri na maison yoo xam ne am na sax benn agence bu appartenir état boo xam genn wàllu kër yooyu moo ko yoroon, te dañ ko jël di ko louer jamono ji.
Mhm.
Mooy yow da ngay nekk ci agence bi, man ma fexe ngóone ba nga jot benn kër di la ko louer 200 000, yow nga jël kër gi louer ko benn ne 3 à 4 millions, di ma verser 1 million, di fay sa 200 000, di damm sa 2 millions sa poche.
Mhm.
Di ko téye.
Ak a fee bëri.
Loolu moo yor réew.
D'accord.
Ku daanee daal xam nga mooy lan?
Mhm.
Rapport yi li ñu ko defee nii IG ak yenn ci fi ñu wax ne nañ ko leeral.
Mhm.
Nañ ko leeral, surtout aide à la presse bi.
Surtout.
Kooku moom daf maa ñor. Li ñu naan lii naan ay mami sama combat ndax sama combat.
Mooy sa combat.
Man aide à la presse mooy sama combat.
D'accord.
Ndax dañu koy jox ñu bari mérito wuñ ko.
Mhm.
Nekkuñu ci njabootu presse. Nit mooy nekk ab politicien ubbi la ab pukus tegal la ci mbir daal dina la demal nga lebal la ko. Te ñu baree ngi xataraayu itam dañ leen lebaloon ci xaalisu deer bi fayaguñ ko.
Kese.
Fayaguñu ko.
Moom moo tax ñuy nekk ci plateau yi di xataraayu naan damay baareek damay def lii. Buñ leen fayee ko ñu daal di andi victimisation daal di ne li ñu taxawoon di wax suñu position moo tax ñu fayee ko te lépp nag fay la sant.
D'accord.
Mais sax xam nga ni.